Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Ñu ñëw ak yéen tey ci waxtaan boo xam ne dañ koy seq ak sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Bu si kanamee tuuti dinañ ko jox mu nuyoog yéen, waaye balaa boobu ñu jéem a xamle tuuti rek moom mooy kan. Kon moom mooy niñ ko waxee, sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Mi ngi tàmbalee am njàngam fii ci Touba, fi la mokkale Alquran. Ginnaaw loolu mu jaar ci Maahadul Azhar bu Ndaam, Institut Al Azhar. Bi mu jógee ci loolu dem Égypte, cycle secondaire am mi ngi ko defee ci Askandaria. Bi mu jógee ci loolu, étude universitaire am mi ngi ko defee université Al Azhar bu Caire, kulliya usuluddin, shu'batul hadis wa ulumi. Kon muy nekk itam koo xam ne day yëngu ba léegi ci wàllu jàngale, di faral di def ay gëstu yu am solo ak ay waxtaan, ak itam am na yenn téere yoo xam ne taalif na ko. Waxtaan wi ñuy seq ak moom nag, thème bi mooy Cheikh Ahmadou Bamba, modèle de progressisme et de modernisme. Buñ ko doon wax ci arab, al Cheikh Ahmadou Bamba qudwa fi taqaddumiya wa tahdis. Si wala bu dee ci wolof ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba royuwaay la ci yeesal ak ci jëmale mbir kanam. Kon duñ def lu dul jox leen sëñ Cheikhouna mu nuyoog yéen. Kon sëñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, salaamun ala ibadihi alladina astafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëriñ Lamine, moo ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi déglu waxtaan wi, di ñaan rek Yàlla defoon jàppandal ba ñu wax lu jub te am njariñ, lu jàppandal tam ba ñu jariñoo lu am njariñ.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Kon waxtaan wi, ki leen koy wala ñi koy amal pour yéen moo doon Majalis TV. Am na suñu wet sëñ Cheikh wala sëñ Aziz Mbacke mu sëñ Bassirou Baara. Incha Allah du ñàkk yenn leeral yoo xam ne dina ci ñëw wala ay contribution yoo xam ne dina ko ci def. Ba tey itam sëñ Sam Bousso, muy kuy faral di def ay gëstu, moom it mi ngi fi, ak sëñ Abdou Khadir Kebe, wala ñu gën ko xam ci sëñ Jili Kebe. Kon sëñ Cheikhouna, bu ñuy njëkkee suñu laaj moo doon thème bi nga xam ne gëstu nga ci, lan mooy li nga xam ne moo la poussé wala moo la gën a motivé ba nga bind ci? Ndax loo seetlu la wala gis-gis boo am la wala lan la? Kon ñu bàyyi la ñu njëkkee foofu question bi.
Waaw, li ma ci xiirtal jañ ma ba ma gëstu ci, lu ma seetlu la muy dama seetlu daal dafa mel ne réew mi ak réew bari sax, réew jullit yi wala sax bu gën a yaatu loolu termoon ci boppam, ma cee seetlu ne daanaka daal dañuy tënku lu bare bare rek ci liñ fi fekkoon, muy dañuy tudde soppi daal ak yeesal ak dëppale ak jamono. Seen bi dafa mel ne da ci des bu baax. Bi ma ko seetloo nag, te seetlu ne sëñ bu mag bi moom dafa mel ne doxin daa wuute woon ak loolu, ma ne woon kon jar na gëstu ci doxinu sëñ mag, xool ba mën a génne anam yi nga xam ne moom dëppale woon na jeeg jamono mbir, ba ñun sénégalais, africain, tiers-mondiste, rawatina murid yi, man cee roy ba ndax anam boobu laa jàpp ne moo mën a tax nit ñi seen mbir gën a yéwén wala yëpp nag. Ginnaaw nag seetloon naa mu mel ne daal dafa xaw a des ci suñu wet yi, moo taxoon mën naa gisu ci wàll googu, xëy na mu mën a am njëriñ nit ñi, bu ko fee ñu mën cee ba mën a jëm kanam seen mbir bopp.
Bala ñuy ñëw ci jawaanib wala aspect yi nga xam ne mën nañ cee seetlu yeesal boobu ak jëmale kanam googu, dañ bëgg a laaj ndax liñ bëgg a laaj mooy yeesal boobu ndax ci lépp la mën a jëm, lépp moo nangu yeesal wala soppite wala jëmale kanam, wala dafa am yoo xam ne yeyoo na ko ak yoo xam ne loolu jëmu ca?
Loolu lu am solo la, ndax mbir mu nekk dafa am lu ñu ab jublu, lu ñu objectif, mooy li tax a jóg kiy def, loolu lañu tuddee objectif. Waaye nag anam gi mu koy def ak jumtukaay yi mu jëfandikoo ngir def ko, loolu ñu tuddee ay jumtukaay.
Bu ko defee, yeesal ak soppi ak dëppale ak jamono mi ngi gën a amee ci jumtukaay. Jumtukaay mën ñoo wax ne moom jumtukaay fu mu toll moom dañ ko war di yeesal di dëppale ak jamono. Bu dee nag jublu gi te mooy objectif yi wala ahdaaf yi, ñoom mën nañoo wax ne yeesal du dugg ak dëppale ak jamono du ci dugg. Li ñu mën a tudde ay objectif yi nga xam ne yu étape la, yi mu mën nañ ci dëppale jamono. Xëy na objectif yu mag yi ak jublu yu mag yi moom dëppale ak jamono du fi ñu koy dugal, waaye ñu ngi koy dugal ci jumtukaay yi ak yoon yi jaar ngir sottal li nga xam ne moom lañ bëgg. Kon mbir mu ne daal la cay jublu ga mën ko tudd objectif, loola moom du soppi ak yeesal ak dëppale ak jamono dugg du jëpp. Waaye nag lu génn lool rek comme jumtukaay yi li ñuy jëfandikoo, fi muy jaar, pexe yi ñuy def ba mën a sottal lool, loola moom mooy buntu bi nga xam ne moom lañ war di yeesal dëppale ak jamono. Bu amul rek ci la gàllankoor di amee.
Dafa mel ne jubluwaay yi wala maqasid yi wala objectif yi, ni nga ko waxee, yeesal googu jëmu ci lu bari, waaye ci moyen wala wasaa'il la ñuy eggale ci jubluwaay yooyu. Buñ déggee sa wax, dafa mel ne ca loola la gën a jëm. Kon léegi yan ñooy yan côté wala yan aspect wala yan jawaanib lañ mën a seetlu yeesal yooyu nga xam ne sëñ bi amal na ko ak jëmale kanam yooyu nga xam ne jëmale na ko kanam?
Bu dee sëñ bi, mel na ne léppam loolu feeñ na ci, lu kan lu ne ci mbiram loolu feeñ na ci. Waaye xanaa mën nañoo xool ñetti wàll yoo xam ne rek wala yu mag la mbirum sëñ bi, wàll yoo xam ne yeesal boobu ak dëppale gi ak jamono feeñ na ci. Bokk na ci wàllu jàngale. Wàllu jàngale feeñal na ci ak yeesal ak dëppale jamono. Wàllu dund diine ci boppam feeñal na ci ak yeesal ak dëppale ak jamono. Wàllu jànkonte ak tubaab bi ñëwoon bëgg not nit ñi itam, andi fi ay gisiinam, wàll boobu itam jànkonte ak tubaab boobu jàmmaar la moom tam andi na ci ak yeesal ak dëppale ak jamono. Ñetti wàll yooyu daal, wàll yu mag la yooyu, bu ci nekk feeñal na ci ak yeesal ak dëppale ak jamono ci doxin.